MSF bu Touba. Yacine, yaa ngi may kajat.
Ah, doy na nag.
Doo bàyyi ma nuyoo.
Waaw, yow de yaa mel nii moom di def.
Dama comme kuy taaj, comme kuy ki tàggee RTS.
Waaw, waa fédération de waa kii
Voilà.
RSI.
fréquence de modulation.
Waaw. Ndax ngeen ma dagg, yàq ngeen sama ay sax.
Ah, bàyyi ba suba.
Parce que Yacine damay kajj rek léegi, su may wax damay téye. Tribune yéene kaay.
Waaw.
Madame Dramé looloo koy daaneel, xam nga moom du tàddee kii. Mu ne yàq Yacine boo leen dendee xam naa yéen a ngi wax si ay code. Mu ne ma démb dalaa kajj. Tribune yéene kaay dafa ñëw.
Waaw.
Mais nekk ci réew mi li fi nekk luxe bari na de.
Waaw, café Touba kay des na tuut, kenn dootul ndekkeeti moom.
Fabrice mu ngi koy wax, ceebu keccax sax luxe la. Keccax.
Ceer moom.
Njekkataraay yaabooy bi nga xam ne dañ la ko doon buuñaa. Léegi keccax bi. Léegi ceebu keccax luxe la parce que li ci nekk yëpp léegi dafa cher. Ñebe bi cher na. Fruits de mer paañ.
Ñebbe léegi est-ce que du kilo bi du 1000 francs?
Non, doo ko laal. Fruits de mer paañ bi nga xam ne dama ko bëgg sama xol. Doo ko laal.
Paañ ay mbuus nañ ko daan def.
Moom ko daan def, demal fii nga xool ñu baxalal la ci nga xam. Si pax crevette.
Cellu mag, waaw.
Moo ceelu mag doo ko laal. Si pax doo ko laal. Lan mooy amaat ci kii keccax bi, mais doo ko laal.
Waaw, ay ñoom ñoom crevette ak ñoom seen.
Ceebu keccax luxe la léegi. Léegi loolu bu nekkee luxe ñu ne déetawaay ñuy jooy noppeeguñu café Touba daal di dikk nga xam ne dañ ko daan barkeeloo foo romb ci mbedd yi jox la kaas.
Ay woor de laa fi gis.
Non, café Touba mënuñu koo woor ndax suñu café la.
Ah waaw.
Made in Sénégal la. Ñun lii suñu marque bopp la moom bañ nekk ba dañ nekk café Touba. Abbuñu leen bii suñu marque bopp la. Ñoo def suñuy mbir. Café Touba barke bi ci nekk ñu bëgg koo def luxe. Le café Touba plus cher que le riz et l'huile. Le kilogramme passe de 2800 à 5000 francs. Waa lu waral li
Léegi naa café bi daa cher léegi.
ngir justifier seen yokkute gi nag wala yokkute café Touba bi, ñoom jaaykat yi nee nañu la provenance de la graine telle que la Côte d'Ivoire et la Guinée-Bissau, daanaka foofee la mbir di yokku.
Waaw, mais ñoom yokkute bi sax moom 2200 lañ ci teg.
Daanaka dañ ko doublé.
Dañ ko doublé kay.
Daanaka dañ ko doublé. Mais sunu café Touba bii nag war nañu seetaan mu yokkoo nii de.
Ah café Touba nag moom nga xam ne mooy sagal gaañu suba teel gi, boo amut mburu sax ak yooyu nga mën ko naan gérer en attendant les événements.
Waaw, boo ko naanee sax mu am nu mu def, day def effet. Day def effet.
Parfois nag loolu dicter les prix du marché en fonction de la demande. Tant que la demande est forte, ñoom ñi koy jaay fële xam nañ ne Sénégal dañ koy consommer, ñoom tam dañ ci bëgg génn, dañ ciy profité.
Moo tax léegi ñoom pour génn si, pour ñoom ñu génn si, ñoom jaaykat yi, au lieu ñu defal la ay kaasi murit, kaasi murite, dañ la koy defal kaasi ndaw rek.
Waay, waaw.
As topp.
As toq lañ lay dox nga taxal say bëñ rek.
Bien sûr.
Waaw, parce que boo joxee 100 francs nga toqal say bëñ. Démb laa gis benn kaasu fonde bu chimère yoroon, ah 200 francs. Ma nekk yow 100 francs fonde da nga daan reer lay donc ci kër gi, wala 200 reer lay nekk ci kër gi.
Yaa léegi de.
Léegi fonde 200 kopp as kopp te du la doy.
Mais léegi mburoog tool rek 50 la xaw ma 60.
Waay.
Mburoxtoo
Kese 50 la.
te man yi ma gën a bëgg rek lañu yokk. Looloo ma jaaxal, teg nañ ma bët torop peeton.
Réew mi tamit.
Ah Tribune yéen a kaay daal di dikk ci yokkute gi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci Café Touba, waaye dikk na également ci ilimaani jëwriñu Ousmane Sonko mu sell mi. Moom Ousmane Sonko nag xaw ma nag lu ko presse bi def, parce que saa bu génnee il faut mu dal ci kaw presse bi. Bu fekkee am na presse bu ko tooñ si njekk rek na dem jéggalu ji, parce que saa bu génnee dal ci kaw presse bi.
Ah, nee na ngeen bokk seen i invité.
Nee na yéen presse bi defaraat leen seen toogaay, ñi ngeen di invité si plateau yii xoolaat leen ko. Nañu waxante dëgg nag, ñun nag bon client yi mooy saagakat yi, moom mooy l'offre parce que loolooy la demande.
Fu ñu bokk saagakat yooyu? Fan lañ bokk?
Ah, politiciens yi la.
Non, fan lañ bokk ñuy saaga? Ban parti lañ gën a jege? Kan lañ daan défendre?
Ka lañ daan défendre.
Ñuy saaga.
Ah,
Ousmane Sonko du moom moo photo Assane Diouf, dafa ak moom meeting. Assane Diouf saagakat fii Obélisque.
waaw xorom léegi bàyyi na xorom, léegi day suukar.
Alors waaye bu ñu kenn tànqal.
Ah, Assane.
Léegi bàyyi na xorom, day suukar léegi.
Bu ñu kenn tànqal. Ma ne Mame Mbaye, bu ñu kenn tànqal.
Assane nag tuub na.
Ah, bu ñu kenn tànqal.
Ay Assane sama xarit la.
Nee na daal invité saagakat yi ñuy invité nañ ko baax.
Moom moo tax moom moo Ousmane Sonko moom moo meeting ak Assane Diouf ci Obélisque. Tunkara Pastef lay défendre nekk Amérique, nee na moom mooy tas sëy yi. Moom moo doon wax wax ju ñaaw di tas sëy yi.
Mooy tas sëy.
Moo doon financé cocktail Molotov. Bu ñu kenn tànqal waaye ah.
Kon nag bu ñuy wax nañ commencé, nañ maase, nañ commencé, buñ ko yemale ci.
Non, du moom moo ñuy wax, du Ousmane Sonko mooy wax li presse bi di wax. Dégg nga, dafa yore pouvoir, presse bi yore pouvoir. Ku nekk da ngay exécuter. Léegi nag bu fekkee ne dictature lañ fiy def, Senghor jéem na ko mu échec, Abdoulaye Wade jéem na ko mu échec, keneen ku nekk jéem ko mu échec, ba ci Macky Sall mi.
Jëf cellum.
Non, cellu Ceerno daal du ay nelaw ndekete.
De musuñu nelaw, musuñu nelaw de, musuñu nelaw.
Danoo sàngu rek waaye nelawuñu. Très bien.
Yéen kay bi daal dina si dikk insulte yi nga xam ne moo am ci réseaux sociaux yi. Daanaka gis ngeen li ci Thierno Diop daal di wax dammeel moom Ousmane Sonko mu ngay menacé, Thierno tontu na ko, waaye jamono jooju Amath Suzanne Camara fanaan na nag ci kasoom, caabi féete nag ginnaaw ndax ay saaga.
Ah ouais, ça moom c'est vrai aussi.
Te pourtant am na ñeneen ñu doon saaga, ñu ngi dox seeni soxla.
Bien sûr, oui. Imam Dramé dama koy tudd, sama waay la.
Waaw, mi ngi fi. Man nag turu imam buy saaga nag dana doy waar de, te moom mi ngi doxee soxla.
Oui.
Ah, am na benn vidéo bi ma gis kooku naan ah di jéem nan ba jeex xaw ma kañ ñu ngi leen reyee sa palais xaw ma lan. Waa kooku tamit procureur lu muy xaar ci moom comme te moom fekk na bi ñu koy rey.
Ah waay, c'est ça.
Doy na waar de. Léegi dañ koy bàyyi noonu quoi.
Mi ngi noonu.
Très bien. Ñun de dañ cell rek waaye nelawuñu de.
De buñ mosuñ nelaw.
Dañoo xam rek bàcca. Tribune yéen kay daal di dikk ci détournement présumé de deniers publics. Lii nag buub sàccee la Mamadou Fofana.
Waaw.
Ndem Dieng, porte-parole bu Aïda Mbodj, téye nañu ko. Waaw, mi ngi nii. Un scandale sur fond de ristourne donc portant sur la somme de 250 millions.
Waaw, mais moom nan lañ ko joxee 250 millions ci financement?
Waaw, moom moo doon finance, porte-parole.
Déedéet.
Projet lan la woon?
Ah.
Il est membre de la conférence des leaders de la coalition Diomaye Président.
250 millions.
Ah waaw, yàlla baax na. Yàlla baax na.
250 millions ci benn nit amoo yoroo kii entreprise ah.
Ah, yàlla baax na. Yàlla baax na. Point actu daal di dikk ci Ousmane Sonko. Donc ci concours général bi nga xam ne amal nañu ko, yëkkati na fay kàddu jëm ci saagakat yi nga xam ne ñu ngi leen di invité ci plateau yi. Loolee ci boppam la bëgg ñu daal di koy raxas. Nous n'accepterons plus pour n'importe quelle école l'interdiction du voile, prévient le premier ministre. Muuraay gi dootuñu nangu parce que am na temps yoo xam ne ñu ngi ko doon tere, waaye loolu xeexoon nañ ko ba mu jeex. Léegi nag nee na xeex boobee moom da ciy gën a teg tànkam, dootuñu ko nangu ku fu ñuy tere ak muuraay. Les engagements du président Bassirou Diomaye Faye jëm ci l'école sénégalaise bi nu mu ko bëggee taxawu ak science beex mathématique bi nga xam ne daanaka bëgg nañu gën cee taxaw, ndongo yi gën kaa bàyyi xel, su ko defee nag ñu mën see gis njariñ li. Direct News bi dafa ñëw ci li nga xam ne temps yi jàmbat la. Réseau kii réseau Orange bi bëri na ay bangi bangi li Mamadou Fofana di wax.
Non, Orange moom lu leen neex nañuy def ci réew mi.
Ah, Mamadou Fofana mooy wax ay bangi bangi, moom ay moo boppam la.
Orange lu leen neex nañuy def ci réew mi. Lu leen neex nañuy def ci réew mi.
Non, day bangi bangi temps yi moom.
Non.
Waaw, te neexul nag ngay fay sa xaalis te doo am service bi nga bëgg.
Bang bang. Neen leen ay tel.
Donc Direct News du tey foofu la génne constat la bu nga xam ne daanaka sénégalais yëpp def nañu ko.
Non, dëgg la, Orange moom seen réseau bi moom dara baaxu ci.
Waa jamono ji
Amuñu benn respect vis-à-vis ak les consommateurs.
Mais Mame Mbaye, boo may ma yokk fa.
ah
France dafa am tudd ARCEP, mooy équivalent au ARTP. Mënoo toog daanaka semaine bu ARCEP deful ay kii quoi, kii dóor ci kaw kii opérateur yi nekk France. Mais fii ARTP lan mooy liggéeyam quoi? Après na kii rek na cell kii di yàccir yasar di xoolee rek tamit. Orange di def lu ko neex nii, xam nga.
doy na
Ah vraiment, xam nga dañ naan cell mag du nelaw nag, mais fii nag ARTP day nelaw dëgg-dëgg. Nee na cell mais dafay nelaw foofu.
kii kay somnifère la jël, somnifère la jël de.
Dafa war a yeewu nag. Voilà.
Président Gallo Tall ñu koy nuyu bu baax. Le témoin ñëw ci concours général bi, nee nañ ndekete public bi delluwaat na woon de. Public baa ngi bëgg rey kon privé bi, ndax gis nañ lauréat yi. Le président Diomaye Faye décline donc sa vision de l'école de la souveraineté et débloque 410 millions jëm ci fête bi ngir lépp daal di aw ci yoon. Yéenekaay bi daal dina ci dikkan diagnostic la def, taxaw seetlu jëm ci wàllum jàng mi ak coppite yi nga xam ne moom bëgg na ko ci andi, enseignement des sciences et des mathématiques. Loolu bëgg nañu gën cee taxaw moom président Bassirou Diomaye.
Moo concours général bii nii am na solo, dëgg la. Mais après dafa am loo xam ne daf ñu koy jural te loolu nañu war a lijjanti. Xam nga moom mooy lan? La fuite des cerveaux.
Moo di
Gis nga ñii nii ñëpp après Europe nañuy dem amal ji njëriñ, duñ ko amal Sénégal parce que après foofu noonu nañuy toog ñu jox leen bourse Sénégal ak lépp ñu dem di jàng. Maintenant li ñu war a def moom mooy comment faire pour ces cerveaux yi nga xam te ne nii tey bëggatuñu toog ci réew mi te dem, mais ñu mën a am xemmeemteef pour dellu si au moins.
Appel à candidature.
Ah oui, mais c'était justement la belle occasion pour ce régime-là ñu mën a au moins permettre à ces sommités et autres ñu mën a ñëw sax jëriñ seen réew.
ah wax nga dëgg de, nañ ci bàyyi xel bu baax. Les Échos dafa dikk ci société civile. Nee nañ ñoom nee nañ cell waaye nelawuñu de, ndax na dafa am pacte boo xam ne ñoom ci boppam dañu ko signé woon ak président Bassirou Diomaye Faye. Loolee ci boppam la ñu bëgg mu daal di si dikkaat. Fëgg nañu ay bunta ba sonn ñu tëjal leen ko. Fu nekk jaar nañ fa ngir mu dalal leen, waaye France daal di xëddeen. Dinañ ci dikkaat. La société civile rappelle à Diomaye ses engagements ci li nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak nag sort la cravache. Cravache bi du leen du mu jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy presse bi. Nee nañ xool leen bu baax ñu ngeen di invité ci seeni plateau. L'Observateur enquête la def sur les salaires De nos dirigeants. Révélation sur le traitement et les avantages des membres du gouvernement, présidents d'institutions, députés, directeurs généraux. Moom def na ci ab jàngat bu mucc ayib. Jamono joojee wàllum koppar bi, Mohamed Dia, économiste la, le pays est dans une impasse.
Ah bon?
Andi na ay leeral, waaw, ci 66 milliards levés dans le marché de l'UEMOA. Loolee kii nga xam ne marché financier de l'UEMOA, Le Quotidien daal dina ciy dikk. Le Sénégal ne se cache plus, 66 milliards levés lundi dernier. Yéen kaay bi daal na ciy dikk. Li mu doon wax, pacte de bonne gouvernance, société civile bi nee nañu ko yaakaar xaatimoo nax ñun waxtaan ko te digga bor la, ñàkk koo def wor la. Donc nag ñu ngi xaar yow président Bassirou Diomaye, la ñu diggoon ñu daal di koy def, pacte boobee ak lépp luñ si dëxëñoon. Lettre bu nekk dugal nañu ko pour ñu dalal leen nag. Ñoom société civile bi tënku ci kuréel gi, démb su amal nañu janox taskatu xibaar yi, mais nee nañ wax fa dëgg neex Yàlla, li ñu bëgg amaguñu ko, xaar nañu ba sonn, gisuñu nga dalal leen. Kon mu ngoog, bëgg nañu nga dalal leen. Yéenekaay bi di Le Peuple Quotidien daal na siy dikk. FMI nag nee na il faut ngeen andi ay leeral ci eurobond bi 450 milliards yi, ndax nag ñun li ñu bi ñu seetee ba gis, gisuñu lu ko fi jaroon, ndax koppar desoon na fi. Ñoom ñoo ko wax, waaye FMI. Koppar desoon na fi, donc mi ngi nii. Les partenaires du Sénégal ont rappelé que le pays s'est retrouvé avec un tel excédent de fonds qu'il n'avait en principe même pas besoin de lever le dernier eurobond de 450 milliards. Mu ngoog, société civile bi ak seen jàmbat.
Kon réeroo am na nag kon.
Ah.
Mu ne kon réeroo am na.
Réeroo am na, nañ ñu gindi ñun. Ana Amadou Ba ma demoon Tivaouane?
Mame Mbaye, 8 heures jot na.
Ah, jot na.
Ca Odia.
Ah, dama bëggoon xool ak cellam lan la rek. Dalaa metti, doo bàyyi man di Amadou Ba. Parce que nee na cell rek bëggoo wax ci moom.
Waaw, mu ne cell kay, loolu si moom waxal ci ñi nga xam ne ñi ngi yëngatu.
Mais moom léegi mais dañ ko gëj a gis kay léegi.
Ñoom Bougane, Diakhar Faye.
Mu génne di wax kay, duñ xool cellam lan la. Parce que nee na fu mu nekk nii.
Yaa ngi gën a tardé.
Nee na ngeen may ko ak diir mu xool fu situation bi toll, mu doog a wax.
Bon, waa d'accord.
Waaw, waxal ci Waxal ci.
Ah.
Léegi.
C'est sa manière de s'opposer, il faut le lui reconnaître. Ñeneen ñi, ils ont choisi l'insulte. Moom il a choisi de ne il faut le lui reconnaître.
Ma ngay nelaw,
Eh, nelawul, parce que nee nañ démb yeewu na.
Waaw, mooy loolu.
Dem na Tivaouane, yeewu na.
Si boo nee na moom il a choisi Thiel.
Ko nangul.
Mais loolu ma yokk la ko, dafay continuer ci seen famille religieuse bi.
Ah.
Après dina dem Mbéti fee Kaolack, après dina dem ci Daaka bi.
Ndeysaan, day doxal.
Bu ci paree nag, li ma la mën a jox ci scoop mooy.
Mooy di.
Dafay jàkkaarloog taskatu xibaar yi wax.
Alors dina wax.
Bu paree tournée bi, waaw.
Très bien.
Kon celli Amadou Ba.
Alors Ana du ay loolu.